Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليه. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax ci seen télévision Kennal Serigne Touba TV. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, ku ci mel ni jëwriñ Serigne Alioune Souare ak Serigne Abdou Samad ak mboolem techniciens yi ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir, di ay caméraman ñi di ay techniciens yi ñu seq liggéey bi di ci liggéeyal Serigne Touba. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen ndam ci liggéey bu mag bi nga xam ne dañ koy liggéeyal non seulement yoonu murit, waaye dañ koy liggéeyal lislaam bépp, ndax tasaare njàngale Cheikhul Khadim loolu njëriñal jullit yépp la. Kon ñu ngi leen ci ziyaara, di leen ci ndokkeel, di leen ñaanal sunu boroom yëkkati leen, defal leen ci ay ndam yu rëy. Di nuyu bu baax, di ziyaara alxalifatul aam Sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal sunu boroom Yàlla yàggal ko fi lool te wér, ba naal yi nga xam ne moom la naalal maam ja Sëriñ Tuuba, naalal ko lislaam, sunu boroom yeggale ko lépp mu fekke ko, ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuuba gépp, di ko ñaanal mboolem kilifay diine yi ci réew mi yépp. Ñu ñëw ak yéen nag ci sunu émission bi nga xam ne mooy Daara Cheikhul Khadim, ñu ci waxtaane njàngaleem Sëriñ Tuuba, war a gëstu ci mbindam yi nga xam ne daf koo bind, lépp aju ci lislaam, yii di tasawuf, yii di tawxiid, yii di fiq. Suñu émission yu njëkk yi nag ñu indi lennal rek ci ay njàngatam bala ñoo tàbbi ci téeram yooyu incha allahu. Sëriñ Tuuba bu ñu ko waxee mooy Abdullahi wa xaadimu rasulihi. Loolu mooy tur bi nga xam ne moom la joxe, mooy adresse bi ñu koy woowee. Adresse boobu ñu koy woowee nag du turu kese rek, du adresse bu kese rek, dafay maqaama, martaba boo xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf ko ko jagleel. Moom bi nga xamee ne ñëw na, moom Sëriñ Tuuba, li nga xam ne mooy yitteem ba gën a rëy mooy jaamu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ak wéetal ko ak liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yëngatoom yépp ak dalam yépp mooy tawzi, séddale ak yaatal ak yeesal ñaari mbir yooyu, te mooy jaamu Yàlla ak wéetal ko ak liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag mu xemmem lool nag garaatub Abdullahi wa xaadimu rasulihi. Sunu borom tabaraka wa taala saa boo xamee ni dafay wax ak ab jaamam, di wax ci ab jaamam, di ko takkal ay garaat wala muy wax ci moom ay martaba, dafay jëfandikoo garaatub abdu. Du jaar ci turam, waaye abdu lay jëfandikoo. Wa isaa saalaka ibaadi anni fa inni qaribun. Wa isaa saalaka ibaadi la wax, bu fekkente ne sama jaam ñi dañ ma laa laaj, ne leen man ku jege laa. Fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Boo demee ci suratul Isra mu ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan. Xam nga mënoon naa wax ni subhaanallazi asra bi nabiyihi aw bi rasuli aw bi muhammadin, waaye bi abdihi rañaane na ab jaamam. Kon ibaada googu abdu day loo xam ne martaba bu kawe la boo xam ne mën nañoo wax ne nit mënu koo weesu. Donte sunu borom tabaaraka wa taala ñëpp ay jaamam lañu, waaye nag baatub abdu bi moom ci jaam ñi ko nangul am ay daraja ca moom te jege ko, ñooñu rek la koy woowee. Kon zurriyata man xamalnaa ma'a Nuuhin innahu kaana abdan shakuran bu jeex ci alquran, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Mu ne yow Iblis, sama jaam ñi, ñi nga xam ne ñooy samay ibaad, amoo ci ñoom kattan. Xam nga loolu ba tey dañ ciy mën a xamee ne kon abdu garaat bu rëy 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 la boo xam ne sëriñ bi looloo tax mu teel ko opté, maanaam teg ci bëtam. Wala xat katabnaa fi zaburi min baadi zikri anna al arda yarisuha ibadiya salihun. Du jeex ni ñu ko waxee. Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu bi mu ñëwee am xemmem teef ci loolu lool, Fas yéene taxqiq ubudiyaam, ubudiyaam mu fas yéene koo dëggal, waaye tamit sellal ubudiyaam, taakiid ko ci xidma li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari jaanib yooyu, ñaari wet yooyu nag moom la taqoo ba gàddu nag li ñuy wax xasaba sibaax, mooy bantub jiitu bi. Sunu borom def ko mu jiitu ci mboolem ñi nga xam ne dañu daan xëccoo garaatub Abdullahi, waaye tamit daan xëccoo garaatub nekk xaadimu rasul. Ndax Sëriñ Tuubaa bi muy doog a jóg dafa doon toroxlu ci boroomam di ko ñaan ngir lan mu def ko Abdullahi, mu boole ko ci ibaadam yi mu tuddee ay jaamam, ay jaami boppam. Daawtu rabbi wa du'aiya yujib kawniya abdallahi xaadimal mujib. Woo naa sunu borom ñaan ko te nangu na sama ñaan ngir ma nekk Abdallahi. Ca Fathul Fattah, téere bi ñuy wax Fathul Fattah, da nga gisee tamit muy wax ni habliya ya rabbi bi jaahihi al azim kawni lahu huna wa fi gadin xadim. Habliya nag ma may yaa rabbi yow sama borom bi jaahihil azim ci darajay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu tedd mi, ma nekk ba abadan di xaadimam, di liggéeykatam. Noonu nag la ko sunu borom tabaraka wa taala dem ba wuyu ko, defal ko loolu mu doon sàkku. Mu wax ni sammaytani qat an bi abdikal xadim, yow Yàlla tuddee nga ma nag léegi al abdul xadim, yaa man yaquudu lii busharatin tadum. Bu dee xaadimu rasul gi tamit wax na ni allamani rahmaanu fi safina bi annani al xadimu sil madina. Booba nag la ndàmbe nag ñaari garaat yépp nag. Waaye xidma gi moom yëmul ci doon ab xaadim rek buy liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye Yàlla sunu borom daf koo mujj def mu féete kaw ci ñi koy liggéeyal. Mu ne mulkul alil baaqil qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wasanni fil qidami. Kon moom loolu mooy aw yoonam. Aw yoonam nag kon buñ ko xoolee génnul tawxiid. Sëriñ Tuubaa mboolem li mu woote lépp génnul tawxiid, ndax ibaada ak xidma mi ngi nekk ci diggante laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. Laa ilaha illa allah muhammadu lañ koy wax, la koy dëggal mooy jaamu, doon ab jaam bu dëggal ak jaamoom. Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy wax, la koy dëggal nag mooy laxasaayu fas yéen doon xaadimu rasul. Te ñaar yépp benn bu ci nekk sunu borom wax na ko ne yow ab jaam nga bu dëggu, waaye itam liggéeykatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga. Loolu moo mën a am, ndax bu ñu demee ci alquran Yàlla nee na maa kaana li basarin an yutiyahu llahu alkitaaba wal hukma wan nubuwata summa yaqulu linnaasi kunu ibadan lii min dunillah. Amul benn mbindeef boo xam ne dañ koy jiital ci kaw, ci kanam ay mbindeef, jox ko xikma, mbaa ñu jox ko ab téere, mbaa ñu jox ko nubuwa, mbaa ñu jox ko garaat boo xam ne mbindeef yi dañuy topp ci gannaawam, mu naan jaamu leen ma bàyyi Yàlla. Sunu borom alquran moo wax loolu. Walakin kunu rabbaaniyiina bima kuntum ta'lamuna alkitaab wa bima kuntum tadrusuun. Ñooñu ma jiital sama jaam ñoom ñëpp, moo xam ab yonent la wala ku mën a doon, dafay wax ni ay nitam kunu rabbaaniyiin, kunu rabbaaniyiin ay kunu ulamaa fuqahaa mutiina lillahi. Fexe leen a am xam-xam, wéetal seen boroom, di ko jaamu te di ko topp. Wa hada huwa cheikhul qadim allazi la yahtamu bil jawhar wala bil arad. Kon war nañu tàmbali nag di ko défendre ak di génne yoonu tawxiid wu sell wi nga xam ne moom la woote, di ko gaaral àdduna ndax ñu mën koo jëriñoo. Loolu mooy Cheikhul Xadim mi nga xam ne dara luy rax caaxaan wala dara luy rax biddaa amul ci ab wooteem. Lépp loo xam ne rek mi ngi ci biir wooteem, nit ki comprendre ko dafa desee xam lislaam. Ndax bokk na ci li tax ñuy yeesal lislaam, nit ñi dem ba am mbir yoo xam ne dañoo jàpp ne ci lislaam la nekk te bokku ca, am yoo xam ne dafa bokk ci lislaam ñu dem ba jàpp ne bokkul ci lislaam te fekk ca la bokk. Loolu bokk na ci li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom teralee ko ay mujaddiduun yoo xam ne ñooy yeesal lislaam, te ki nga xam ne moom lañ ci mujj a xam mu matal charte nekk mujaddid, kooku mooy Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Moo tax mu ne xarajtu min jumlati muhdasin xabiis ilal kitaabi ma fiqhin wa xadis. Mboolem luy xeetu biddaa wala lu ñu sos tey lu ñaaw loo xam ne war na génn ci lislaam, nee na sunu borom génn na ma ci, donte du génnug nag mas caa dugg, donte moom musu caa dugg. Waaye itam ba ma génnee fa ma jëm ilal kitaabi ma fiqhin wa xadis, jëm ci alquran ak fiqhul islaam yi, waaye tamit sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci majmuatu wasaaya wa ajubati Cheikh al Xadim daa nga ko ca fekk. Loolu itam moo mas a doon ay waxam, moo mas a doon ay waxam ci lettre yi mu daan bind, Waxtaan yi mu daan waxtaan, loolu lañ ci masa dégge. Bu ñu xoolee ci ay mbindam, dañ fekk ay lettre. Bokk na ci lettre bi nga xam ne mas na koo bind amiru Ndar, mooy gouverneuru Ndar. Buñ ci jëlee benn, dañuy fekk muy wax naan: waalamu jamian bi anni taraktu dunyaakum mutawajjihan ila llahi tabaraka wa taala. Na ngeen xam yéen ne man de seen àdduna ji ngeen dëgmal bëgg ko di ko xëccoo, man dama koo bàyyeeg yéen, wan ginnaaw lépp, jublu sama borom tabaraka wa taala. Kon faltatib nufusakum waltaqarra ayunakum bi anni la unaasiu ahadan min cheyin min addunia. Seen xol na teey, seen bakkan, seen xel na dal, te xam ne man du ma xëccoo kenn àdduna. Wa kullu man ataakum bi gayri hada al kalaam fi sha'ni faalamu annahu kaadibun wa muftar. Képp koo xam ne indi na la jeneen wax, jox ma beneen adresse bu bokkut ak lii ma la wax, xamal ne loo ko kuy sos la, waaye tamit kooku kuy wax lu bokkut ak dëgg la. Loolu moo nekkoon taxawaayam naka jekk, moo nekkoon pas-pasam. Noonu nag ci la fas yéene nag orienté mboolem ñi ko topp wala ñu sopp ko, jëme leen ci yoon wi nga xam ne ci la ñuy jariñoo ci seen borom tabaraka wa taala. Loolu li mu ko juraloon, demoon na ba mboolem jamonoom ñi nga xam ne Yàlla da leen ñor tamit dëgg, ñëpp bàyyi nañ la ñu nekk, wëri ko moom Sëñ Tuubaa ba gis ko. Te bañ ko gisee tamit, gis nañu Yàlla ji mu doon wër, ji ñu doon wër di ko yittewoo, gis nañ ko ci jëmmam ji. Moo tax ñu ne ko ñàpp ba am ca Yàlla. Loolu nag niñ koy faral di waxee, loolu la ko Sëñ Tuubaa na mu ko mënee woon ci jamono boobu ba léegi noonu la ko mënee. Moo tax nag mu daal di mboolem ñi nga xam ne ñoo aju woon ci moom, mu wommat leen ila sabil aqwam wa huwa al islam, jëme leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wu njub wi, ci la ñuy jariñoo, te mooy lislaam ju sell, jaamu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, te jaar ko ci lislaam ji nga xam ne moo ñëw def synthèse ci mboolem diine yi ko jiitu woon yépp, ëmb ko, ndar képp ko, mottali ko, ba ku ci dugg, ku ci nekk moom ci lislaam jariñu ci mboolem diine yi ko jiitu woon yépp. Moo tax Sëriñ Tuubaa ab wooteem itamit noonu la mel. Tariixa yi nga xam ne ñoom la fekkoon ci lislaam, bi mu ñëwee daf leen a tënk, daf leen a tënk mboolem lu loo xam ne dana jariñ ab jullit te nekkoon ci ab tariixa. Loolu moom la ko sunu borom jox, mu dajale ko ci ab tariixam. Bu ngeen xoolee Sëriñ Muhammadul Basir bi muy tagg wirdu Maaxuus, wax na ca ni boo jëlee wirda moom Sëriñ Tuubaa, jël nga mboolem seen wirde yëpp, yaa ngi ko yor. Wa in axasta wirdahu axasta awraaduhum wala taxaafu kapta. Su ko defee nag, diine jooju itam ñu war cee taxaw tuuti te xam ne diine mooy barnaamij, mooy programme bi nga xam ne ci la jaam bi di mën a jaar ba jaamu boroomam. Ndax sunu borom tabaraka wa taala bi mu wàccee mbindeef yi, waxul ne kenn ku nekk jaamoo ma ni mu jubee ci sam xel, waaye dafa yónnee ay yónent, ñi yónnee ay yónent ba ci yónent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo ci mujj ñëw indi diine yi gën a mat. Sëriñ Tuubaa ñëw yeesal diine jooju, indiwaat, sulliwaat programme boobu, jaare la waat ci mbindeef yi. Bu ñu xoolee baatu diine ci boppam rek, baat bi ko Yàlla sunu borom tuddee, répété na ko ci alquran lu mat 80 yoon ak nangam. Inna diina inda Allahi al islam, wax na ko. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Baatub diine bi ñëw na lu bari. Diine am na ñu wax ne li muy firi mooy melokaanu nit ki, mooy diineem. Am ñu ne diine mooy jikkoom. Diine mooy jikkoy nit ki. Da ngay dégg arab yi ñuy wax ni huwa ala diini qawmihi, innahu ala diini qawmihi, diw jikkoy aw nitam la yor. Foofu mooy ñi nga xam ne dañuy jël maanaam diine tuddee ko ab jikko. Am ñoo xam ne mooy ashajaa ak njàmbaar, maanaam diine mooy ay jikko rek, ka shajaati wa xayri zalik. Diine jooju nag muy islaam, moom la Yàlla wax ne wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, loolu la wax ni moom moo di ab tarixam. Mu wax ni billahi duumu fi ictisaami waamalu bima bihi jaa al aminu al aadalu bima bihi qad jaana min al kitab tamassaku wa bil xadisi wa sawaab. Wax ne haasi tariqati wa fiha almau taraiqu al qawmi alladina jamau. Na ngeen sax ci li nga xam ne te ngoy bu baax ci li nga xam ne moom la al aminul aadal indi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy li mu indi. Te loolu mooy li nga xam ne moo ñëw sax ci alquran ak sunna ak hadis. Wax ne nag haasi tariqati, lii mooy sama tariqa, te fii laa junju mboolem ñi nga xam ne ñoo ma topp jëme leen ca.
Taraiqul qawmi alladina jamaw. Wax na ci xasida geene ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadat nii saraftul kulla wal xalbu xaasiu. Mu taxaw wax nag publiquement moom Serigne Touba, wax ni innani wa innani raditu bil islaami diinan bihi adimu fi dawaami wa bi hudal islaami diinan.